Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, réew mi nu bokk ak diine ji nu bokk tax ñuy faral di yëkkati suñuy kaddu, leen koy faral di defe ak yéen ci yenn leeral yi. Jëmm ji fan yi dañ ma ko yónnee ay yoon, fekk nag ma xawoon a jàpp lool. Muy wax wax joo xam ni wax ju nu ñàkk a miin la, te it muy wax joo xam ne ku koy déglu day mel ne moom xam-xam lay wax, fekk waxul xam-xam, ay xalaat lay wax, te lislaam amul xalaat. La Seydina Ali waxoon ne inna diinana mabniyun ala naql la ala munasabatil aql. Sunu diine ji dañ koo teg ci kaw tuxal ci téere yu wér, waaye teguwul ci ay xalaat. Ndax aaya bi muy wax naan fankixu ma taaba lakum minan nisaa masna wa sulaasa wa rubaa jooju, ni mu ko firee, firim kuy xalaat la rek ak ku topp sa bakkan ak bëgg àdduna. Ndax aaya boobu muy wax ci surat Nisaa la nekk, te aayab ñetteel ba su ma juumul, waaye la koy firi te di ko wedd mu ngi ci aayab ñaareel ba. Ndax ci aayab ñaareel ba da ngay dégg suñu borom di wax wala tatabaddalul xabiisa bi tayyibi, bu leen di wootee lu araam ci lu dagan. Ndax taaba jooju mooy muy wax baatub taaba, fi'lu taaba boobu moo indi tayyib, ci la baatub tayyib jóge. Moo tax alxuraan weddi na ko li jiitu moom muy wax ci aaya bii, aaya ba ko jiitu moo ko weddi. Ndax bu leen moo takk leen lu leen neex ci jigéen ñi, kon booy firi wala tatabaddalul xabiisa bi tayyibi noo koy firee? Ndax fii alxuraan daf ñuy wax ni bu leen fekk, bu leen jël li araam bàyyi fi li dagan. Kon fii bu koy firi day wax bu leen jël lu araam bàyyi fi li neex, wala bàyyi fi li leen neex. Déedéet, ak tayyib mooy li teey, mooy li dagan, mooy li jaadu, mooy li nga xam ni moom lan la sant. Loolu mooy ak tayyib. Baatu taaba nag mooy takk leen ci jigéen ñi li nga xam ni dagan na ci yéen ngeen takk leen, te bu leen ci weesu ñeent. Moom nag mu ni takk leen lu leen neex ci jigéen ñi, mas naa ñaar ñaar muy ñeent, wa sulaasa ñett ñett muy juróom benn, wa rubaa ñeent ñeent, loola di fukk ak nangam. Nga xam ne lépp boo ko boolee 18 la lay jox, mu dolliwaat ci benn muy 19. Te ci biir wax ji mi ngi naan ay ustaas fi nekk, ay borom xam-xam a ngi fi, li may wax xam nan ko. Ndax am na ci ñoo xam ne jàpp na ni ñoom kii li muy wax dëgg la, te fekk ne kii li muy wax ay xalaatam képp la ak xalaati ku mel ne moom. Kon ñu mel nii ñu mat a teey lanu, te bari na ñoo xam ne si dañ leen di déglu te dañ leen di gëm, ci góor ñi nag ak jigéen ñi. Te lislaam damay faral di wax ni lépp luñ fi dégg lu bees rek ci lislaam du dëgg, ndax lislaam dafa yàgg. Kon lépp ni mu yàggee te saxaaba yi kenn musta dégg kenn ci saxaaba yi kun ni am na lu ëpp ñeenti soxna. Saxaaba bi ñuy wax Ghaylan at-Thaqafi, ñi naan Ghaylan at-Thaqafi, kooku bi mu duggee ci lislaam yor 10 soxna, bi mu agsee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu ko jëlal ci ñoom ñeent téye leen te bàyyi juróom benn yi te siiwal ko. Te kon bu ndee topp ci lii rek ci saxaaba yi lay tàmbalee. Kon ban saxaaba yi lañu gis ni amoon na lu ëpp ñeenti soxna? Amul. Kon lii nii ay xalaat lay wax. Téere bi muy joxoñ nit ñi, téere boobu nit a ko bind, nit kooku ay xalaatam rek la fa bind, waaye tegu ko ci sharia, tegu ko ci lislaam, tegu ko ci xam-xam. Kon aaya boobu muy wax, képp ku jàng aaya boobu fankixu maa taaba lakum minan nisaa, na nga yéegaat ca deuxième aaya ba wala tatabaddalul xabisa bi tayyibi, ba xam tayyib jooju loo koy firee. Tayyib boobee mooy lu teey, tey taaba ji mooy lu teey. Bu firee li lu la neex rek na nga yéeg ca kaw nga firee ko lu la neex, nga xool yemuñu, ndax fee suñu borom daa bañ ba daa lëkkale lu dagan ak lu xaraam. Kon maa taaba lakum minan nisaa mooy li nga xam ne dagan na ci yéen ci jigéen ñi. Kon dañuy yemandeeg yéen foofu rek ba beneen yoon insha allah, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.